Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy di rek Aminata Touré ñi nga xamante ne rek dinañu koy bàyyi ca kanamu tribunal bu Ndakaaru ca coow la doxoon ca diggante mag kii di Mansour Faye. Moom Aminata Touré nag daal dinañu koy bàyyi rek ca plainte bi nga xamante ne kii di Mansour Faye moom moo ko daal di xaati moom, ginnaaw bu mu koy toppee nag li nga xamante ne rek moom mooy diffamation. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru nag daal dinay joxe verdict bi niki tey jii ci procès bi doxoon ci diggante kii di Aminata Touré ak Mansour Faye. Moom ancien premier ministre ba woon nag, lañ ko doon toppee mooy diffamation. Ki ko toppee du kenn rek ku dul maire bu Saint-Louis di Mansour Faye. Mbir mu nu mel nag jamono ji daal dinañu koy teggi, mu nekk tuuma yi nga xamante ne rek moom lañ ko tuuma woon. Waaye bu dee kii di Mansour Faye nag, daan nañ ko rek ngir mu fay li nga xamante ne rek moom mooy frais de justice. Ba tax na nag yëf ya mi ngi doon ci ginnaaw ba madame Aminata Touré critiqué nag anam bi nga xamante ne rek moom la Mansour Faye yore woon nag boobulee bopp moomel nag ñeel li nga xamante ne rek moom mooy lutte contre la pandémie de Covid 19 mi nga xamante ne rek jotoon nañ cee évoqué ay koppar yu toll ci 1000 milliards de francs CFA yu ñu nag def nañ ko ci mbir mu nu mel nag. Moom ci jëmee boppam moo war rek mu daal di yëkkati kàddu di sàkku rek ci Mansour Faye nag naka la yore woon rek yooyu les koppar, moom mi nga xamante ne rek goro la ci ancien président de la République ba woon di Macky Sall. Mbir mu nu mel nag moo waraloon ñu daal di koy porter plainte. Lañ ko doon toppee rek mooy diffamation. Boobu le procès nag amoon na niki 25 ci weeru sulet, waaye ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye nag ñëwul woon. Loolu moo may sax kii di Aminata Touré mu daal di am ndam nag ci accusation yi nga xamante ne rek doon na ko accusé, ba noppi rek daal di sukkandiku ci rapport définitif bi nga xamante ne rek Cour des comptes daal dina koy fësal ci page 100 jàpp 101. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy critique yi nga xamante ne daal moom lañ ko doon critiquer soriwul lool, ndax nag ñu bëri ci Sénégal yi, moo xam ñuy journaliste ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp rek wax nag ci boobu le mbir. Ci mbir mu nu mel nag, kii di soxna Aminata Touré ma ngay daal di xamle ki fi nekkoon gros président de la République di Mansour Faye nag, plainte bi nga xamante ne rek moom la ko déposé nag, la mu koy toppee mooy diffamation. Nee nañ nag ci tribunal bu Ndakaaru moom yaakaar bi nga xamante ne daal dina koy am rek ginnaaw bu ñu càmbalee nag defaat reddition des comptes, kii di Mansour Faye nag dafa war a expliquer li nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee ak lubal bi nga xamante ne rek jot na koo def ci cadre fonds force Covid bi. Mu nekk nag surfacturation yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ca. Ne nañ nag lu toll ci 2 milliards 749 millions ci njëndum ceeb bi, jaarale ko nag ci boobule ministère nga xam ne moom moo ko jiite woon, di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Yeneen ñaari parti nag amoon nañ initial sàkku rek kenn ku ci nekk rek jox sa morom lu toll ci 1 milliard de francs CFA comme ndàmpaay. Waaye niki tey ji nag tribunal dafa daal di jël ki nga xamante ne rek moom mooy soxna Aminata Touré, daal di ragg ab deram ba mu set wecc, daal di daan nag kii di Mansour Faye ngir mu fay yooyu les dépenses. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mun a am yeneen i xibaar.